Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku groupe congrégation, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu jotaay bi Yàlla na bokk ci jotaay yi nga xamante ne suñu borom da koy gërëm. Man maa ngi tudd docteur Mariam Khadim Mbacké, di membre ci cellule communication kuréel gi di Ndeye Askan Wi, nga xam ne moo boot mboolem commission féminine association yi bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom ñoo booloo sos lii di tudd Ndey Askan Wi. Itam maa ngi nekk jàngalekat ci université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio, di jàngale lépp lu jëm ci wàllu transformation industrielle, maanaam ni ñuy soppee ay matière ba def ko ay produits yoo xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo tam mucc ayib. Ci loolu lay jàngale. Li waral nag suñu intervention yi ngeen di gis ci wàllu kàddu gi ñu yoreel Ndey Askan Wi mooy dañoo nekk ci secteur boo xamante ne ni dañuy faral di tukki lu bari, di dem ci ay ndaje yu mel ne Union africaine, Nations Unies ak kuréel yu ni mel, di gis taxawaay yi nga xamante ne moom la fa suñu réew yi taxaw ak engagement yi nga xam ne moom lañ fay jël, te lu ci bari waan luñ koy jël duñu ci déglu xalaatu askan wi. Ñu gis nag engagement yooyu ñuy jël la mu jur ca fa mu ne, ñu xam ne buñ seetaanee ba mu dugg suñu réew mën naa jur lu ni mel. Moo waral suñu taxawaay ci wàllu daawa bi, rawatina lépp lu jëm ci wàllu famille ak ci tuut tànk yi. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah, docteur Soxna Mayram Khadim Mbacké, présentation bi man na. Yow moom dina la am yeneen émission yoo xam ne si xam-xam boobu ngay jàngale ak bi nga suivre, xam naa si lañ koy def tey. Loolu moom xam-xam bu war a yaatal si société bi la, incha Allah. Waaye tey nag si leneen lañ la fi indee, muy li ñu tiitaree, muy yenn li ñu tuddee convention yi nga xam ne Sénégal la koy signé, moo xam fii régional, bu ñu ne régional mooy Afrique, wala international mooy yi ñu xaatee si bitim réew ak yu ni mel. Xam naa première question bi, bëggoon nañu nga ñëwal ñu si historiquement, ndax dafa mel ne lii mooy datu problème yi ngeen di faral di reeteet yëpp, mooy li ñu tuddee te mu amoon le 10 décembre 1948, ñu ko tuddee déclaration universelle des droits de l'homme. Historiquement, boo mënoon ñu ñëwal si mbir mi, lan la woon? La monde bi dafa justul woon, ñi nga xam ne dañoo yor diine, li leen diine jàngaloon den seen nekkul woon si waxin, wala dafa am ñoo xam ne ñoom dañ doon xeex diine, wala nu ko waral? Monde bi daal lu mu ñëwee ba 1948 rek, ñoom ñu def seeni xaatim, article dafa mel ne 30 la woon, lim seeni mbir, daal ne lii mooy déclaration de nu mu tudd sax universelle des droits de l'homme. Lii nii lan moo ko indi woon si monde bi, ak yan mbir moo xam ne mooy jeexintal yi nga xam ne moo waral société yi nga gis nii? Waaw, loolu daal bëggoon nañ premier point nga taxaw si. Buñ boo taxawee foofu ba pare, nga ñëw si suñu deuxième point, loo xam ne ñun danañu intéressé lool, mooy li ñu tuddee protocole de Maputo. Tamit nga ñëwaat ñu nga wax ni mooy lan ak yenn yàqute loo xam ne loolu lañ signé woon, loo xam ne dugg na Sénégal. Ak bañ ñëwee tamit si at yu mujj yi, dafa mel ne bu njëkk buñ daa wax déclaration des droits de l'homme universel, bu njëkk ba ñoom dañoo fàtte woon xale wala dañoo fàtte woon enfant wala jigéen daal. Pourquoi léegi genre yu bees yooyu ñëw, droit de l'enfant, droit des femmes, wala sax droit de genre, wala doomu aadama moomatul daal? Loolu tamit bëggoon nañ nga bàyyi ko xel. Ak jamono ji dafa mel ne gis nañ ay programme yi ngeen ko waxee seeni conférence de presse, mu nekk loo xam ne ay programme yoo xam ne ay kii la kon ay xaaral ma ñëw. Waaw, baatu agenda moom moo réeroon. Buñ la déggee baax, yéen seenu génn dafa mel ne depuis 2020 ba léegi dafa am benn agenda bu fi nekk. Agenda boobu ngeen di faral di reetat, lan la ak lan la loo xam ne moom lay def si société bi, lu muy yàq daal? En gros daal, bëgg nañ jamono ji li ngeen reeteet ak li société bi yàqute gi fi nekk, te ay loi moo ko fi indi yu ñu signé jóge jëlee si biti. En gros loolu daal lañ bëggoon nga defal ñu si benn exposé point boo xam ne rek soxla nga si ay audio ak leeral, nga indil ñu ko, incha Allah. Ñun ñu ngi déglu, buñ paree rek beneen question buñ bëgg a posé danañ ko posé, incha Allah. Kon bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Hamza. Waaw, mbokki groupe bi, comme ni ko sëñ Hamza waxe, Mi ngi tàmbalee laajam ci Déclaration universelle des droits de l'homme 1948. Xëy na buñ naree xëcc ba foofu moom, gëm naa ne dañu tënkal ci waxtu di ko mat, waaye dinañ ci laal tuuti rek ngir ñu xam maanaam mbirum droit fan la jóge. Li tax kuréel gi ñuy tuddee Nations Unies, nga xam ne dafa ëmb mbooleem dëkk yi ci àddina bi, li tax ñuy daje di waxtaan ci ay droit bay tënk ay document yoo xamante ne day engagé dëkk yépp, lan moo ko waral? Waaw, 1948 dafa fekk boobu ñuy soog a jóge ci deuxième guerre mondiale, ñaareelu guerre mondiale bi nga xam ne mi ngi amoon 1939 ba 1945. Biñ ci jógee, dañoo gis ne maanaam ñi nga xamante ne ñooy waa Allemagne, ci nga xamante ne lu bare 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 tubaab yi def nañ ko fa ci Allemagne ci wàllu torture yi ñu leen doon torturer. Dañoo gis ne kon yell na mbooleem dëkk àddina yi daje waxtaan ci loo xamante ne nii daal dañ koy nangul doomu aadama ba lu mel nii duutu fi am, maanaam lu mel ni ay guerre yoo xamante ne day tënk monde bi yépp. Fa muy sosoo mooy wax nga diw, diw wax na diw, diw ànd ak diw, diw ànd ak diw, mu mujj nekk ab société ba indi guerre. Donc ñu ne loolu pour mu bañatee am, faaw ñu toog waxtaan tënk ay mbir yoo xamante ne mbooleem dëkk yi dañ koy nangu, ñu nangul ko mbooleem doomu aadama. Loolu moo indi Déclaration universelle des droits de l'homme. Te booba it bañ koy tàmbali, droit yi ñu doon cité mooy droit à l'éducation, droit à la formation, maanaam nit ki am na sañ-sañu ñu jàngal ko, ñu yar ko, am na sañ-sañu am liberté ci li muy xalaat. Yu mel noonu moo nekkoon droit yi nga xamante ne moo tënkoon la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948. Léegi jamono di dox di dox, léegi nag ñun dañuy ñëw ci yi nga xamante ne surtout moo gën a am solo ci ñun, mooy yenn déclaration yi nga xam ne dafa jëm surtout ci jigéen ñi, dafa jëm surtout ci jigéen ñi. Donc ginnaaw Déclaration des droits de l'homme boobu, doxaat nañ ay année, ñu ne léegi nekkatul droit de l'homme kese, waaye dañuy dugal baat bu ñuy tuddee droits humains. Diggante droit de l'homme ak droit humain nag, am na benn coppite bu am ci diggante bi, ndaxte bi ñuy wax waxi droit de l'homme boobu, kuréel gii di Organisation mondiale de la santé dafa jàppoon ne képp ku nekk góor jigéen dangaa feebar, ku nekk góor jigéen dangaa feebar. Waaye biñ dawalee ay at, dafa dindi góor jigéen ci feebar yi, maanaam booleetu ko ci feebar yi. Ci lañ jóge léegi ci droit de l'homme dem ci droit humain, nga xam te ne maanaam duñu neeti homme rek ñëpp di jàpp ne góor la ñuy wax, waaye dañu naan humain, nga xam ne nit ki ak lu mën a doon dina mën a dugg ci biir. Donc looloo tax ñu jóge ci droit de l'homme dem ci droit humain. Léegi nag diggante 1948 ba 1975 am na ay jéego yuñ fi am ci droit humain boobu. Léegi ci droit humain boobu, léegi dañ ne woon droit humain bi dañoo gis ne daal jëmmaluñ ci lool jigéen ñi, parce que droit de l'homme dafa gënoon a concentré ci góor ñi, ndax biñ jógee ci guerre bi góor ñi ñoo ci gënoon a loru. Léegi nag il faut ñu indi ay droit yoo xamante ne day gën a concerner jigéen ñi. Ci lañ amal kuréel gu njëkk gi nga xamante ne kon mbootaayu Nations Unies yooyu ñoo ko seq di waxtaan ci mbiru jigéen ñi. Loolu c'était en 1975. Donc daanaka mën nañ ne 1945 ñu tegaat ci 30 at, muy 1975, ci lañ njëkk amal conférence buy waxtaan ci mbiru jigéen ñi. Léegi nag conférence boobu dañ faa jële ay tënk yuñ tënk ne daal ngir ñu mën a fexe moom ba liñ bëgg ci société daal ñu mën koo am, il faut que ñu fexe ba investir bu baax a baax a baax ci jigéen ñi, investir ci li ñuy tuddee autonomisation des femmes, parce que dañu ne autonomisation des femmes rek ci lañ mën a sukkandiku ngir mën a am ak yemoo diggante góor ak jigéen ci société. Te ñoom jàpp nañ ne yemoo dafa war a nekk yemoo ci penc mi, waaye dafa war a nekk yemoo it ci kër yi. Donc daal lenn loo xamante ne day wutale góor ak jigéen, moo xam ci société bi la, moo xam ci famille yi la, dañ ko war a dàq. Te loolu pour ñu dàq ko, il faut que ñu jaaree ko ci autonomisation de la femme. Donc ci 1975 bi ñu defee waxtaan boobu, ñu teg ci 4 at, muy 1979, ci lañ indi convention bu njëkk boo xamante ne day tënk mbooleem réewi àddina yi ci li ñuy tudde les droits de la femme. Loolu ñu ngi ko signé en 1979. Sénégal bokk na ci dëkk yi ko signé. Loolu c'était en 1979.
Ñu dawalaat daanaka lu mat 20 at ak tegal, wala boog luy bëgg a mat 20 at, 1995. Bi ñëwee ba 1995, ñu dajewaat quatrième conférence mondiale sur les femmes. Booba moom mi ngi amee woon fële ca Chine, Pékin. Moom ngeen dégg fan yi kii président de la République di waxtaan bay tudd déclaration de Beijing, bay jël bay déclarer ne mboolem engagement bu fa Sénégal jëloon, dinañ fexe ba jëmmal ko, rawatina lu jëm ci wàllu égalité diggante góor ak jigéen. Donc biñ demee ba jógee 1979 ba 1995, dañoo évaluer nag ne nañ natt diggante 1979 ak 1995 yan jéego lañ fi am yoo xam te ne mënees na koo jëmmal, mënees na ne lii tax nañu mën a jëmmal diggante égalité diggante góor ak jigéen. Ah, ñu natt, daal di defaat seeni tënk, daal ne léegi kon il faut ñu gën a wéyalaat mbir mi, gën koo puus. Mais ñu bàyyi xel ne ci 1995 boobu ci lañ njëkk a dugal li ñuy tudde terme genre. Léegi jóge nañ ci yamoo diggante góor ak jigéen, waaye dañ ne discrimination basée sur le genre. Donc gën nañoo. Léegi maa ngi doon wax ne bi ñuy def déclaration Beijing, ci lañ dugal le terme genre, ci lañ dugal également droit yu jëm ci xale yi jigéen yi. Donc droit des femmes lañ waxoon, léegi dañu ne égal élimination de toute discrimination, maanaam lépp loo xamante ne dañ koy xeexe nit ca sukkandikoo ko ci genre bi mu doon. Ba pare nag daal di indi li jëm ci wàll ay àq ak yelleef jëm ci xale yi jigéen yi. Loolu 1995 la, mooy déclaration de Beijing. Ñu jóge ci loolu, année 2005, réewu Afrique yi nga xamante ne signé woon nañ convention boobu ñu defoon en 1979, daal di dajaloo ca Mozambique, daal ne léegi ñoom dañuy jukki ci convention wu 1979 bo loo xamante ne moo soxal réewu Afrique yi kese kese kese, moom lañ tudde protocole de Maputo. Léegi nag protocole de Maputo boobu moom, comme ci CEDAW lañ ko tuddee, ci CEDAW lañ ko tibbee. CEDAW mooy convention 1979 boobu ma wax ne moom lay mooy conférence bi njëkk a jagleel jigéen ñi. Fa la réewu Afrique yi tibbe seen protocole, tudde ko protocole de Maputo. Ñoom ñu ngi ko teg en 2005. Sénégal bokk na ci réew yi ko signé. Léegi nag lan moo am solo lu mat a bàyyi xel ci convention? Mooy convention bu ko ab réew signé, dañu naan lépp loo xam ne daa nekkoon ci sa àttee réew lu wute ak la nga signé ca convention ba, da nga koy dindi ci sa àttee réew, jëmmal fa la nga xam ne moo nekk ca convention ba, donte daa nekk loo xam ne dafa féewaloo ak sa culture wala dafa féewaloo ak sa gëm-gëm. Boo xasee ba signé convention bi rek, convention bi mooy féete kaw yow say àttee réew. Donc da nga war a dindi ci say àttee réew lépp lu wuteeg la nga signé ci convention boobu. Kon loolu moo indi protocole de Maputo. Donc daal bu ñu xoolee diggante 1948 ba 2005, donc dañoo jóge ci déclaration des droits de l'homme bi nga xam ne guerre bi moo ko indi woon, dem bam yàgg ñu ne léegi daal ñun liñ bëgg ci jamono pour mu mën a am, il faut ñu yemale góor ak jigéen, ñu indi CEDAW ne droit des femmes. Loolu 1979 la. Biñ demee ba 1995, ñu ne daal comme léegi am na beneen xeetu doomu aadama boo xamante ne mi ngi xew te mooy góor jigéen, il faut kooku tamit ñu wutal ko fuñ koy mën a dugalal ay droit. Moo indi Beijing en 1995, fa lañ njëkk a dugale waxu genre. Léegi duutuñu waxati discrimination ba faite aux femmes wala violence faite aux femmes, mais dañ naan discrimination basée sur le genre. Te buñ nee genre ñoom buñ koy expliquer, dañ naan mooy képp koo xam ne góor jigéen nga, mooy kii homosexuel, wala koo xamante ne yow yaa décidé soppi sa bopp, maanaam góor nga woon nga décidé soppi sa bopp nekk jigéen, wala jigéen nga woon nga décidé soppi sa bopp nekk góor, moom la ñuy tuddee ay transgenre, wala lesbienne, jigéen goo xamante ne moom jigéen lay bëgg a seq. Loolu lépp day dugg ci genre. Kon ñoom ñoo ko définir noonu seen bopp. Comme ñooñu nag bëgg nañ leen wutal ay droit, 1995 ñooñu lañ dugal ci déclaration de Beijing. Ñu dem bam yàgg 2005, Afrique ñoom daal di tibb ci déclaration yooyu, togg seen déclaration bopp, moom lañ tuddee protocole de Maputo. Léegi nag damay ñëw ak yéen ci protocole de Maputo boobu nga xamante ne moom la moom mooy li ñuy tuddee une convention régionale, ndax dëkku Afrique yi rek ñoo ko moom. Mooy liñ tibbee ci convention internationale, indi ko ci Afrique, def tudde ko convention régionale.
Lan moo nekk ci protocole de Maputo boobu ak lan moo tax mu doon loo xam te ne daal xaw naa féewaloo ak suñuy gëm-gëm ak yu ni mel. Xam nga boo xoolee 1995, maa ngi wax ne ñoom dañoo gis ne am na comme góor jigéen dañ ne woon feebar la. Léegi dem nañ ba mu yàgg ñu ne léegi nekkatul feebar, nit ki mën naa tànn nekk góor jigéen te du tee mu nekk nit ku normal. Kon léegi li nga xamante ne moo amoon muy tudd famille conventionnelle. Famille conventionnelle mooy famille boo xam ne góor ak jigéen ñooy ànd sëy, am njaboot, mu nekk famille. Kon loolu duutu mën a tee nekk, parce que bu fekkente ne am na beneen xeetu doomu aadama bu am, kon foo kooku faaw moom am aussi mu mën a am famille. Léegi bu boobaa, pour loolu mën a am, lépp loo xamante ne daal lu société tënkoon la ba ne lii mooy famille, lii mooy góor, lii mooy jigéen, loolu la ñuy tuddee les schémas et modèles socioculturels, il faut ñu changer ko. Léegi looloo tax protocole de Maputo moom ci article ñaareelu article am daf ne dañoo war a modifier ci société, indi ay soppite ci lépp loo xamante ne ni day waral comportement wala modèle socioculturel, modèle yoo xamante ne day basé wu, day sukkandiku ci aada ak cosaan, loo xamante ne day indi daal xàjjale diggante góor ak jigéen. Dañ ko war a dindi ci lépp loo xamante ne daal ay gëm-gëm la wala ay aada la wala cosaan la ci réew mi, loo xam ne day wutale góor ak jigéen ci ab société, dañ ko war a dindi. Ñu ne nañu indi aussi ay atte yoo xam ne day aar jigéen ñi, wala boog day aar képp koo xam ne dañ lay buntu xataal ci ab société te sukkandiku ci li nga doon, maanaam nee nga góor nga wala nee nga jigéen nga wala nee nga góor jigéen la, ñu bëgg cee sukkandiku ngir di la buntu xataal, comme niñ koy gisee fii Sénégal, nga xam ne léeg-léeg suñu gisee góor muy jigéen jigéen lu da ngay gis dañuy dal ci kawam. Buñ gisee jigéen aussi muy nuru niru góor, ñi nga gis soit dañuy dal ci kawam ci wàllu kàddu wala yu mel noonu. Ñu ne loolu dañ ko fee war a génne. Ku nekk daal li nga bëgg a doon, nañ la bàyyi nga doon ko. Wax naa sànq aussi ba tudd autonomisation économique, parce que dañoo gis ne ci société yu mel ni Afrique, suñu gisee jigéen ñi nangu, maanaam nangul góor ñi leen, moo xam mu nekk ci cadre wu sëy wala mu nekk ci société bi de façon générale daal, jigéen ñi nangu góor ñi yilif leen, dañoo jàpp ne li ko waral mooy jigéen ñi dañoo mënalut seen bopp. Ki la abali bët fu ko neex ngay xool, comme ni ko wolof di waxee. Dañ ne kon jigéen ñi buñ fexee bañ am seeni moyen bopp, kon tënk góor ñu leen tënk ci kilifteef day dañ. Doon léegi nañ fexe ba indil jigéen ñi autonomisation bañ mën a moom seen bopp ci lépp. Loolu ba tey mi ngi ci protocole de Maputo. Ba tey wax naa ne nee nañ lépp loo xamante ne daal ci wàllu gëm-gëm la wala ci wàllu culture, aada la, ci wàllu cosaan wala ci wàllu diine, loo xam ne day wutale góor ak jigéen moom nañ ko dindi ba mu set ci société yi. Ñëpp a yem, ku nekk daal li nga bëgg a doon mën nga ko doon. Après nag ñun surtout ndey askan wi, liñ ci gën a soxal, dañoo dugg nag ci wàllu sëy, maanaam sëy niñ ko war a takke ak ci ban âge la ko nit war a am wala yu mel noonu. Donc dañoo andi ab article spécial boo xam ne ci sëy lañ ko jëmale. Ñu ne léegi sëy kenn sañatuta maye jigéen te d'accord ci, maanaam li ñuy tuddee mariage forcé amatut ca ci ñun ci sunna. Donte loolu du mariage forcé, dañuy wax ne xale bu jigéen bu musta sëy, sooñ ko laajee ndax bëgg nga diw, noppi googu mu noppi ak tontu la ci waa man na ak waajuram bu góor mën na koo jàppee ni tontu. Ñoom dañ ne loolu du kenn dut ci sukkandiku, tant que xale bi waxul ne bëgg naa, kenn du ko maye. Ku ko maye yoon mën na cee dal sa kaw. Ñu ne it kenn duutu maye gone goo xamante ne amut 18 at, gone gu jigéen gu amut 18 at kenn du ko maye. Ñu ne aussi état yi dinañ def lépp lu ñu man ba ak kujje moom day génn ci biir sëy, maanaam monogamie rek la ñëpp di signé, monogamie. Ku jigéen ki aussi buñ ko mayee, moom mooy tànn fi mu bëgg a dëkk, maanaam du ne yow yaa naan ko maa la takk, kaay sëy si fii, mais moom mooy tànn fi mu bëgg a dëkk. Ba tey aussi ci wàllu sëy, ñi ngi ñëw ci nationalité doom yi. Doom yi aussi war nañoo fexe ba niñ mën a jëlee seen nationalité papa, ñu mën a jëlee noonu seen nationalité yaay. Sëy tamit du wér, takk ci jàkka du tax ab sëy wér. Donc sëy balaa wér, faaw da ngay dem ci mairie ba am certificat de mariage, ñu soog a wax ne sëy bi wér na. Noonu tamit ci divorce. Divorce tamit du wér Tant que demoo ba ci justice ba tribunal tas sëy bi, divorce du wér. Ñu jóge ci sëy daal di dugg ci parité. Xam nga ñun Sénégal dañoo jékki-jékki rek gis ñu ne ñu Assemblée nationale parité, xamuñu fu parité jóge. Parité ci protocole de Maputo la jóge, article 9. Ñoom ñoo ne fépp foo xam te ne dañ fay àtte wala ñu fay décider, fu ñu teg benn góor nañ fa teg benn jigéen. Parité bi nag ajuñu ko ci man-man, waaye liñ ko aj rek mooy ci nombre. Foo teg góor tegal jigéen ca wet ga. Ñu ñëw ci mbirum ci biir jàngale mi, maanaam ni ñuy ci jàngalekaay. Ñu ne léegi ba tey jii ci biir téere yi ñuy jëfandikoo pour jàngale, lépp loo ci xam te ne day wutale góor ak jigéen, nañ ko dindi ci téere yi. Maanaam comme tey jii man may defar sama livre, képp kuy jigéen ma solal la yére bu rose, kuy góor ma solal la yére bu bleu, ñu ne yu mel noonu nañ ko dindi, ndax daf mel ne yow yaa xàjjale diggante góor ak jigéen, forcé kii ne ko yaay góor, forcé kii ne ko yaay jigéen, te loolu dañ koy dindi ndax baatu genre dafa dàq loolu. Ba tey ñu ne nañ dugal ci téere yi ñuy jàngale wala ci programme yi ñuy jàngale la notion de droit humain. Te waxoon naa leen léegi ne leen droit humain dañoo jóge ci droit de l'homme dugg ci droit humain pour mën a wutal góor jigéen yi ay droit. Ba tey protocole de Maputo article 14, foofu moom dama koy jëlalal audio à part ndax dafa am solo ñu xam bu baax article 14 boobu lan moo ci ne. Waa article 14 boobu moom moo jëm ci wàllu contrôler njur ak lépp lu jëm ci santé do jigéen gi ci wàllu njuram ak ci wàllu sëyam, maanaam jokkoo diggante góor ak jigéen. Foofu nag bala may dugg ci biir article bi, damay indi lan moo tax article boobu am ci biir CEDAW. Boo xoolee ci ñi ñuy tudde ñi am politique nouvel ordre mondial, ñoom dañoo jàpp ne suñu demee ba ci at yi di ñëw, li nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir natt développement dootu doon koom-koom économique boo xam ne nit da koy am, mais démographie, maanaam ñaata nit nga am, day am poids, day diis lool ci balance bi bu ñuy natt yow sa puissance économique. Damay ciy joxe exemple Chine. Chine bu njëkk dañ doon wax un couple un enfant, parce que dañoo gisoon ne Chinois yi dañoo bari et que loolu gàllankoor la woon ci ñoom. Mais biñ demee ba xam ne seen bariwaay boobu force la, dañoo commencé di may couple yi ñuy mën a am lu ëpp benn doom. Léegi nag ñi étudier le nouvel ordre mondial dañoo gis ne population africaine ni muy demee, suñ ci tegut ay gàllankoor, kon dinañ dem ba africain yi ñooy ëpp ci àddina. Te buñ demee ba ëpp ci àddina, kenn duutu leen mën a éviter, kenn duutu leen mën a éviter. Maanaam foo jaar dinañ émigrer ñëw ci sam réew, dinañ am ay postes yoo xamante ne ni ñoom nga koy dénk, rawatina boo demee ci Occident nga xam ne ñoom seen population dañoo commencé màgget. Kon léegi faaw main d'œuvre xale foo koy mën a jële ci Afrique la, te bu boobaa loolu day indi développement bi day inversé wu, maanaam développement bi day jëm ci wetu Afrique, te loolu gënalu leen. Donc moo tax ñu accordé bu baax importance ci article 14 boobu mu jëm ci santé et contrôle des fonctions de reproduction, mooy maanaam lépp loo xam ne mooy yom mooy may nit ki mu mën a am doom, nuñ koy contrôler. Ñu tàmbalee ko ci contrôle de la fécondité, maanaam am man bii ne ci nit ki wala boog lii ne ci nit ki ba tax mu mën a am doom, loolu dañ koy contrôler. Nit ki ku jigéen ki day am sañ-sañ ci contrôler ñaata doom la bëgg a am ak naka la ko bëgg a amee. Day am sañ-sañ ci jëfandikoo maanaam jumtukaay yi nga xam ne mooy mën a tax mu contrôler njuram. Day am aussi sañ-sañ ci képp kum nar a séqal mu am ay information ci yow, yan feebar moo mën a nekk ci moo ne ci yow, sa état de santé daal de façon générale. Ñu ne aussi ci biir jàngale mi nañ ci dugal lépp lu war jëm ci planification familiale, ñu jàngal ko xale yi ba pare fexe ba xale yi man cee jot buñ demee ci centre de santé yi, ca njëg yi leen koy joxe nekk njëg yoo xam ne yu yomb lay doon. Ñu daal cay dolli ne aussi nañ fexe ba ñu mën a jot ci li ñuy tuddee avortement médicalisé, mooy maanaam daal ku jël ab ëmb te ëmb bi neexu la, nga mën a am foo xam ne da ngay dem ñu dindi la ko dindi bu mucc ayib, te ay nit ñoo xamante ne dañ leen di former, ay médecin, infirmier wala personnel de santé lay doon, ñoo la koy dindil. Léegi loolu moo nekk ci article 14. May May insister nag ci ne wax nañ fële ci article bi ma njëkk a lire li jëm ci wàllu sëy, muy article 6 bi, wax nañ fa ne bu kenn mayee gone goo xamante ne amagut 18 at. Waaye article 14 bi, maanaam lu jëm ci wàllu sëy, jokkoo diggante góor jigéen, loolu xale bi bu xasee ba am 11 at, bu ko neexee mu def ko, waaye sëy bi moom sañu koo def te amul 18 at. Léegi nag xale boobu nga xam ne mi ngi am 11 at te am sañ-sañu jokkoo góor, amaana xelam yeggagut fu muy comprendre nu muy moytoo ba yenn yi du ko ci fekk, maanaam du ëmb, du ci jële feebar, dina moytu daal, dina ñag boppam ba du ci jële benn jàngoro ci jokkoo boobu. Moo tax ñu ne léegi nañ ko dugal ci système éducatif bi, di leen ko jàngal, di leen jàngal planning familial, ba pare wutal leen ay barab yoo xamante ne da leen di yombalal nu ñuy gën a mokkale famille planning familial boobu. Waaye boo xamante ne ni rëccale nañ ba jële ci ëmb ci loolu ñuy def, léegi kon nañ leen indil ay structures yoo xam ne buñ fa demee dañ leen mën a dindil ëmb bi. Xëy na dégg ngeen fan yi ci actualité ñuy wax waxi avortement médicalisé, bëgg ñu voté leen benn loi ci avortement médicalisé, ba pare ne loi boobu dañ koy jagleel ñi nga xam dañ leen a violé wala dañ leen a ëmbal te ki leen ëmbal doon koo xamante ne inceste, ci inceste la jaar, mooy maanaam koo xam ne daal sëy araam na seen diggante ba pare mu sàkku la ba ëmb fekk la ci, ñooñu lañ ko bàkki. Mais en réalité boo ko xoolee fi mu dugg ci biir convention bi nga xam ne dañ koo jagleel rek képp kuy gone gu jigéen koo xam ne tekki nañ la nga moom sa bopp ci wàll koo jot joteel, boo ci ëmbee nooy def ba dindi ko. Kon loolu laa leen mën a tënkal ci li nga xamante ne moo nekk ci protocole de Maputo. Léegi nag ñun lan moo tax ñu jóg, ñun Ndeye Askan Wi, di xeex ngir protocole de Maputo boobu ñu bañ ko fee dugal? Maa ngi leen wax ne protocole de Maputo, Sénégal signé na ko depuis 2005. Kon boobaak léegi régime Abdoulaye Wade jaar nañ fi, régime Macky Sall jaar na fi, kenn ku ci nekk ci ñoom bi nga ñëwee fekk nga fi protocole de Maputo boobu. Mais boo ko jàngatee da ngay gis ne protocole bi daf cee bëri loo xam ne dafa dàqook suñu diine, dafa wute ak suñu diine, dafa wute ak suñuy aada. Léegi nag nga fexe rek ba noo ci génne, ba donte doo dugal, doo ko dugal, doo ne cërub cëpp rek daal di dugal lépp, dina am loo ci bugg xal rek loo xam ne dañ ko dugal te nit ñi duñ ko yëg. Bokk na ci parité boobu nga xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko dugal ci biir Assemblée nationale. Waaye ci jamonoy Macky Sall dañoo change, dañoo soppi doxalin, maanaam dañ ne nañu jëf te bañ cee boolee wax, ndax bu fekkente ne lépp luñ def dañ koo wax, nit ñi dañuy xam fuñ jëm bala ñoo yegg. Léegi nag ci lañ commencé daal di indi kii loi bi jëm ci criminalisation du viol, maanaam ñu ne képp koo xamante ne da ngaa violé, daan dinañ la daan kaso lu war a mat 10 at. Waaye viol, xam nga ñun bu njëkk buñ daan dégg viol mooy ku sàkku nit koo xamante ne nii da nga koo sàkku te neexu ko. Mais léegi ak protocole de Maputo bii nga xam ne dañu ne ku jigéen ki moom yaramam, jigéen gi moom yaramam, le droit de disposer de son propre corps, moo xam ci biir néegu sëy wala lu dul néegu sëy, moom mooy moom yaramam, donc sañ na koo jox ku ko neex ci biir sëy ak lu dul néegu sëy. Léegi ki nga xam ne yaa ngi ci biir sëy te yow yaa moom sa yaram, su la sa borom kër soxlaa te yow àndoo ci, bu joteeg yow, loolu dañ koy boole ci viol, te bu boobaa sañ ngaa xëy porter ko plainte ne da la violé. Xëy na bu ngeen dee déglu seetaan yenn série yi sax, léeg-léeg di ngeen ko ci dégg ñu naan sama jëkkër damaa violé parce que daf maa sàkku, ma ne ko damaa sonn, mu forcé ma. Loolu dañ koy dugal ci viol, moom la ñuy tuddee viol conjugal. Kon léegi comme criminalisé nañ viol, ku mere sa borom kër xañ sañ ngaa xëy porter ko plainte ne daf maa violé, ñu ne ko ràpp tëj ci kaso bi 10 at. Donc yooyu dafay porox ndoll yu sew yoo xamante ne ñii di bëgg ne nañ, ñii di xeex ne dañoo bëgg a yemale góor jigéen ci société, dañ ci sukkandiku di créer ay góor ñu bëri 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 ay problème ci di leen jiiñ viol, yoo xam ne léeg-léeg sax balaa ñoo gëstu viol bi, yow li ñuy njëkk a def mooy yow jël la tëj ba pare soog a gëstu viol bi. Donc loolu gis nañ ko ci cas Fallou Fall bi am bëkki dem moo njaay, nga xam ne tëj nañ ko lu war a mat daanaka ay at soog a wëlbatiku ne deful dara. Donc loolu bokk na ci li ñuy xeex ci biir protocole de Maputo. Baneen bi ci topp mooy dégg ngeen xëy na fan yi ñuy wax ci waxu autorité parentale, ñu ne dafa am ay jigéen yoo xamante ne suñuy tukki, suñu tàqalikook seeni jëkkër, bu ñuy tukki Ak même buñ tàqali wut ak tàqaliko, même buñ nekkee ci sëy, bu ñuy tukki dañ leen di laaj ab këyit boo xam ne ku góor ki da koy signé ngir ñu mën a génn ak seeni doom. Léegi ngeen dégg féministes yi di kaas ne nañ leen voter la loi sur l'autorité parentale, te bu ñuy layal loi bi dañ naan waa ku jigéen ki bu bëggee tukki dañ koy laaj kayit goo xam ne papay xale bu papay doom yi moo ko signé, te loolu léeg-léeg da ngay gis waajur yu góor yi dañ leen ci coincé, duñ leen ko nangoo signé. Ñuy leeral foofu rek, dafa am li ñuy tudde autorisation parentale ak li ñuy tudde autorité parentale. Autorisation parentale ñoom mooy li ñuy kaas ñoom, autorisation parentale la tudd, mooy autorisation boo xam ne waajur wu góor moo koy jox doomam bu doom ji waree ànd ak yaayam pour génn Sénégal. Léegi nag lii autorité parentale te ñun ñoom dañu bëgg ku leen ko voteel, mooy ñun boo demee ci suñu code de la famille dañuy wax ne kilifa ci kër góor la, maanaam góor mooy kilifa ci kër, maanaam ci cadre famille, code de la famille, góor mooy kilifa kër gi. Léegi nag su fekkente ne góor googu dafa am gàllankoor wala matewut, maanaam taxawaay ba mu war a mën a taxaw pour nekk kilifa kër gi matewu ko, kilifteef googu manees na koo jëlee ci góor jox ko jigéen. Moo tax buñ demee ci suñu code de la famille duñ wax autorité parentale, waaye dañ naan puissance paternelle. Léegi nag comme convention protocole de Maputo dane nañu yemale góor ak jigéen, moo xam ci biir kër yi wala ci société bi, ñoom nee nañ puissance paternelle boobu rek déjà day wane ne kon góor moo féete kaw jigéen. Kon léegi dañoo war a dindi puissance paternelle, daal di dugal autorité parentale, muy góor ak jigéen ñoo yem kilifteef ci biir kër gi. Maanaam daal doom bu doom amee, papa du kilifaam, yaay du kilifaam, ñoom ñaar ñoo yem kilifteef ci moom. Loolu moo wundu autorité parentale bi ñuy kaas. Mais yu mel noonu, maanaam li ma wax léegi ci affaire parité dans le ménage, mooy la notion d'autorité parentale, wax ko ci wàllu sëy, wax ko ci wàllu ay droit yoo xam ne ñi ngi koy wutal xale yi, fan la loolu lépp jëm bu amee ci suñu biir société. Loolu maa ngi koy def beneen audio. Léegi wax naa sànq ne comme ñaari nguur jaar nañ fi, gis ne jëmmal convention yi day xaw a jafe ci réew mi, ñu ne léegi nañ fexe ba di ko dugal morceau par morceau, ba nga xamante ne day jékki-jékki daal lépp dina, morceau yëpp dina dajaloo, ba nga xamante ne buñ jékki-jékki di yëkkati rek ne bâtiment bi pare na, kenn du am kenn, ñëpp daal lay bett, mais kenn du ci mën a ci dara ndax day fekk lépp dugg na. Mi ngi mel ni tey yow mu yoroon sa oto bu am lu ëpp 10 at rek nga bëgg koo dugal ci réew mi, ñu tege la ko, nga dem def ko pièce détachée, di ko dugal pièce par pièce, di ko dugal pièce par pièce, ba pièce yëpp daje, nga xëy benn bis rek daal di assembler pièce yi, kenn du yëg fu oto dugge parce que pièce par pièce nga ko dugal. Looloo nekk nag di ñu dal ci convention yi. Sëñ Hamza wax na léegi ci benn agenda boo xam ne ñun ñi ngi koy xeex, parce que boo demee ci ministère de la famille 2020, mooy bi fi Ndeye Saly Diop Dieng nekkee ministre de la famille, comme booba mi ngi tombeek ñuy soog a signé, booba sax signé kii, mi ngi tombeek ñuy soog a signé protocole de Maputo, dugal la question du genre. Donc ci lañ am ay direction genre ci ministère yëpp. Léegi ñoom bi ñuy dugal question du genre, dañoo dugalaale le droit des filles ci déclaration de Beijing, dañoo dugalaale ci déclaration de Beijing le droit des enfants, boo droit des enfants. Léegi nag ñun Sénégal, bi ñu jëlee protocole de Maputo di ko jëmmal, dañoo am li nga xamante ne nii moom lañ jëmale ci xale yu jigéen ñi. Léegi nee nañ comme génération yi weesu yëpp, maanaam ay jéega daan dem ci convention yi di ko xeex, mais gis nañ ne ñoom li ñuy xeex boobu ba léegi ci wàllu yemoo, xëy na peut-être dañ koo yéex a xeex. Léegi ñu ne léegi bu ñu fexee ba xale yii di juddu, xale yi tollu ci 10 at war a nekk mag ëllëg, suñu fexee ba teel koo ji ci ñoom, maanaam teel a ji ci ñoom ne yéen a war a féete kaw góor ñi, yéen a war a raw, yéen a war a dominer société bi, bu ñu fexee ba loolu ñu teel koo jëmbat ci ñoom, ñu màggaale ko, léegi dina tax ba ñun fiñ toll nii, maanaam bu ëllëgee société bi fi am ci boppam société la boo xamante ne nii day jàpp ni lii lu mënta ñàkk la, donc faaw day am. Léegi nag ci lañ defar ñoom seen benn agenda, tudde ko agenda national de la fille. Agenda bi 2020 lañ ko commencé, première phase bi mi ngi waroon a jeex 2025. Léegi nag lan moo nekk ci agenda boobu? Tomb bi ci njëkk mooy góor ak jigéen ñoo yam ci société, égalité parfaite des sexes, maanaam amut lu ñu war a waxee ni lii moo tax góor ak góor féete kaw jigéen ci benn domaine, moo xam muy ci wàllu kër, moo xam muy ci wàllu miraas, moo xam muy ci wàllu société ak lu mënti doon.
Góor ak jigéen ñoo yam, égalité parfaite des sexes. Ma taxaw foofu ci égalité parfaite des sexes parce que boo ko déggee rek danga naan ah xanaa loolu kay mooy ak maandu, ñëpp yam ci société. Mais xam nga comme ñun convention yi ñun sàkkuñu ko, bitim réew la jóge ñëw. Ci égalité parfaite des sexes, boo demee ci bitim réew dañ la naan yow mii góor, comme ñun fii dañuy wax ne les góor ci l'islam mën naa am ba ñeenti soxna, dañuy wax jigéen gi tamit ci cadre égalité des sexes, yow it bu la neexee nga am ñeenti borom kër, maanaam pas ñoo xam ne dañ lay takk, mais nga siq nga am nga yaa ngi nekk góor mu ne mooy sa borom kër, mais comme yow yaa moom sa yaram, bu la neexee nga am ñeenti góor yoo xam ne ñetti sa ñetti moromam yoo xamante ne ni ñoom ñëpp bu kii fegalee kii jël, ci égalité parfaite des sexes. Beneen bi ci topp mooy parité, parité biñ gis ci instance yi. Kon ñoom seen agenda biñ tegal xale jigéen yi, bi ci njëkk mooy égalité entre góor ak jigéen. Ñu ñëw ak ñoom santé de la reproduction, santé sexuelle sax lañ koy tudde, mooy maanaam lépp lu jëm ci xale bi am 11 at jëm kaw fi ba muy am 18 at, su bëggee jokkoo ak góor, maanaam lépp bépp matukaay boo xamante ne nii da ko war a jël pour mën a bañ a ëmb wa mën a bañ a jëlee feebar ci jokkoo boobu, da droit la ci moom mu am ko, mu xam ko. Ñu dolli ci violence basée sur le genre, loolu benn tomb la ci agenda bi. Violence boobu dañoo defar li ñuy tudde ñoom ay centre d'accueil. Am na ci benn centre bu nekk fii ci ginnaaw camp pénal ci Liberté 6, mooy centre bi njëkk ci Dakar. Centre boobu dañu ne xale bi yow yaa ngi nekk sa këri waajur, su fekkee dañ la faa maltraité wala bu fekkee dañ la faa dóor, dañ la faa violé, maanaam daal nekkin wa nga fa nekk neexu la, da ngay woote ci numéro, jàppatuma numéro mais yaakaar naa 116 la, numéro 116 mooy seen numéro vert lañ koy tudde xaw ma. Numéro boobu boo ci wootee soxlawul sax ngay wax sa tur, yow wooteel rek dénoncé. Boo dénoncé ne sama papa dama violé wala sama tonton dama violé, sama nangam dama kii, maanaam daal wooteel numéro vert 116 nga wax li la naqari, dañuy daal di ñëw jàpp nit ki ci saasi. Te yow moomu sax bu fekkee da ngaa bëgg ku la protéger, dañ lay jëlee ci kër gi yóbbu la ci centre yooyu. Fa lañ lay teg, fa lañ lay dalalee, fa lañ lay jàppalee ba daal ñu mën a def ci yow liñ bëgg a def yépp ci société. Parce que ku ne xam na ne moom xale boo ko xasee ba génne ci keppaaru kër ndeyam ak baayam, téye ko téye boo xamante ne nii ndeyam ak baayam du suñu ci mën a jot, lu la neex mën nga koo def ci moom, loo bëgg tamit mën ngaa fexe mu doon ko. Loolu ci agenda bi la bokk. Ñu mujje nag ci suñu doom yu góor yi ndeysaan, ñoom nee nañ li ñuy tudde masculinité positive. Bu fekkee mosu leen a dégg terme boobu, masculinité positive mooy góor goo xam ne daal dañ koy tàggat ci mu nangu ne gënewul dara jigéen, ëpplewul dara jigéen. Donc lu jigéen war a mën a taxawee moom it war na koo mën a taxawee. Niñ daan organiser société nga xam ne maanaam lépp lu jëm ci wàllu gérer kër jigéen a ko daan féetewoo, lépp lu jëm ci wàllu génn wuti góor ko daan féetewoo, ñu ne ko loolu ñu dugal sa bopp bi depuis bi nga nekkee xale ba léegi société bi formé la noonu, génne ko ci sa bopp bi. Yow sañ ngaa toog ci kër ba jigéen fekk la fa, bëgg la, takk la, indi la ci kër, teg la ci kër, ngay gérer kër gi, moom muy xëy di liggéey di indi di la jox. Amul lenn luy wane ne yow yaa war a def loolu, te ku ne xam na ne ñun suñu diine dëppoowul noonu. Donc loolu mooy agenda bi nga xamante ne moom lañ defar 2020. Séddale nañ ko ci juróom-ñaari région ci Sénégal, tàggat nañ ci lu mat 1000 xale yu jigéen ngir ñu dugal lool ci seen bopp. Boo demee ci région bu mel ni Kolda, am na ay xale yoo xam ne dañuy toog ñoom ak ay imam ak seeni waajur, ñu xaatim këyit wax ne xale bi ba keroog muy pareem jàngam kenn du ko maye, du sëy ak kenn, maanaam du sëy ak kenn ci wàllu maanaam diggante jëkkër ak jabar, waaye nag signé wut benn yoon ne du séq ak góor moom. Te bu ngeen xoolee sax ci ren jii, maanaam daaw grossesse yi nga xam ne ëmb yi nga xam ne mi nga am ci biir école yi, Kolda bokk na ci région yi ëpp ay gone yu ëmb. Li nga xam ne moom laay mujj a jeexalee ci agenda bi mooy bi ginnaaw biñ tënkee agenda boobu ba pare, ministère de la famille moom dafa ne dañuy nekk di liggéey, ñoom fi mu nekk ñi ngi nekk ci di liggéey ngir daal fexe nuñ jëmmale modèle de famille bi nga xam ne moom lañ bëgg ci Sénégal. Waaye modèle de famille boobu nag ñu bëgg ci Sénégal du bokk mukk ak modèle de famille bi nga xam ne moo fi amoon. Mooy maanaam comme ñun li ñu xamoon nga xam ne da ngay am papa am yaay, ngeen sëy dox seen diggante ñu constituer famille, ñun loolu la ñu xamoon. Nee nañ nag ñoom dañoo bëgg a teg stratégie bu bees, indi modèle de famille li nga xam moom la ñuy tudde ñoom famille idéale.
Te famille idéale boobu nag bokk dafa dàqoo nag ak ñun li nga xamante ne moom lañ xamoon. Donc ku nekk mën naa nekk kilifa ci biir famille bi, ku góor ki mën naa nekk kilifa, ku jigéen ki mën naa nekk kilifa. L'essentiel daal mooy ñoom daal dinañ indi seen façon famille bi nga xam ne moom lañ bëgg mu am ci société bi. Yii daal mooy yi nga xamante ne moom la ndey askan wi di xeex, ndaxte nag li tax ñu koy xeex mooy dañoo xam fu mu jóge ca bitim réew, xam lam fa jur ca bitim réew. Dinaa leen ci jox rek benn exemple. Dafa am benn sénégalais boo xamante ne sénégalaise sax laay wax, ku jigéen, fii la jóge Sénégal, tàqaliko ak borom këram, dem Italie, yóbbaale doomam bu jigéen. Bi mu demee ba foofu, comme ñoom am nañ léegi nationalité italienne, xale bu jigéen bi italienne la, mu werante ak yaayam, te boobu ba tey mi ngi nekk gone, mi ngi toll ci 10 at ak nangam. Mu werante ak yaayam, ñu xuloo, yaay ji duma ko, mu daal di woo assistante sociale bi. Comme ñoom dañoo am les droits de l'enfant, léegi ñoom boo woowee assistante sociale, assistante sociale bu ñëwee, li muy njëkk a def mooy day ñëw déglu la fu sa yaay nekkut, déglu sa yaay foo nekkut. Léegi bu leen enquêté, kenn ku nekk ci yéen, il suffit que sa yaay ne ko dama koo dóor wala dañoo xuloo, ñu ne ko kon yow da nga koo munta yor. Loolu su amee, dañuy daal di jël xale bi yóbbu ko ci seeni centre. Mooy ñun tey jii li ñu am, ñun tudde ko ay centre holistique. Am nañ ko fii ci Dakar, maa ngi leen wax moo nekk ginnaaw Campena, am nañ ko ci Fatick, am nañ ko ci Kaolack, am nañ ko ci Kaffrine. Moom la ñuy tuddee ay centre de prise en charge des victimes de violence. Léegi buñ ñoom biñ ñëwee jël xale bi yóbbu ko ci seen centre bi, dañ ko faa téye, ne yaayam: yow moom dootoo ko tegati bët, parce que xale bi nee na buggu laa gis, waaye nag jàngam yaay fay, bépp frais bu aj ci moom yaay fay, waaye yow moom pare nga ci xale bi. Noonu lañ téyee xale bi ba mu yàgg, ñu yóbbu ko ci famille d'accueil. Bu ngeen gisee suñu ministère ba mu demee ca Turquie weer wala passé ci mois de juin, mi ngi wax ne ministère bi, ministère de la famille, ñi ngi liggéey ci wàllu famille d'accueil, nan la ñuy fexe ba développer ci Sénégal ay famille d'accueil. Te famille d'accueil weesu wut gone bi buñ ko nangoo ci ay waajuram ci ban benn famille, ñoom ñooy tànnal seen bopp famille ba nga xam ne fa lañ koy dëkkal, moo muy nekk daal léegi ñooy nekk waajuram yu bees. Donc xale bu jigéen bi, biñ ko jëlee ci yaayam, dañ ko yóbbu ci benn couple tubaab. Biñ ko fa yóbboo couple tubaab boobu, xale bi nag xaw leen a të, maanaam xaw a moom boppam. Ñoom ñu muñal ko, muñal ko ba xale bi am 18 at, ñu daal koy génne. Biñ ko génnee, xale bi ci mbedd mi la mujj di dogageew. Te lii lépp li ko indi mooy xale bi dafa amoon ay droit, muy ñun droit yi nga xam ne ñi ngi koy togg ci ñoragul, muy droit de l'enfant, boo xamante ne na mu nekkee kër ndeyam ak baayam, bu ko neexut sañ na ne lii neexuma, ñii dañ may violenté, ñu daal di ko fay jëlee yóbbu ko ci beneen kii, beneen kër, beneen famille. Boo gisee nag loolu am, mooy comme ñun nee nañ dañoo am yeneen façon doomu aadama yoo xam ne duñu góor duñu jigéen, te bëgg nañoo am ay doom, bëgg nañoo am famille. Ku yaa bu yàggul rek dégg ngeen président France bi di waxtaan ak ay xale yoo xamante ne ni ay xale yu ndaw a ndaw ndaw, amaguñu sax 5 at, naan leen ndax xam ngeen ne famille mën nañoo am papa ak yaay te du ñoom ñaar ñëpp du te duñ doon góor ak jigéen. Ba xale yi di yéemu naan ko: ah, papa ak yaay bu doon góor ak jigéen? Mu ne waaw, man ngeen am ñaari papa wala ngeen am ñaari yaay. Xale yi di yéemu. Waa léegi bu fekkente ne ñun nangu nañ la notion de genre, kon nangu nañ famille boo xam ne ñaari papa lay doon ak ñaari yaay. Waa léegi kon fu doom yi di jóge? Faawu ñu am ay doom yu ñu leen jox. Doom yooyu nag mooy doom yooyu ñu wutal ay droit, nga xam ne bu leen nañ nekk seeni wut kër baay ak seeni kër ndey neexut, ñu ne leen coppet yóbbu leen te ñiy gën a sawar ci accueillir ay doom mooy ñi nga xam ne mënuñoo am doom wala bugguñoo am doom. Donc ñooñu la ñuy jël xale yooyu di leen ko jox. Donc lii moo tax ñun ñuy xeex ngir bañ ñu bañ a yegg fii nga xam ne tey tubaab yi fa lañ yegg ci ak yàqute. Xëy na peut-être di ñu cëraloon ci waxtu daanaka jeex na, xam naa damay yem foofu rek, ndax comme niñ koy waxee rek, li duuf ci nag bi yépp, nag wi yépp xaju ci cin li. Waaye rek ñu xam ne nekk nañ ci réew moo xam ne dañuy faral di sànq waxtu lu baree bari bari ci di waxtaane loo xamante ne dëgg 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 fulla gam waroon am sax amu ko, ca daf ñi distraire, li tubaab di wax distraire, day tax ba duñu mën a concentré ci li nga xam moo amal solo am réew. Ndax dañuy wax am réew ku ko bëgg a defar, defaral jigéen ñi ak xale yi, waaye ku ko bëgg a yàq, yàqal jigéen ñi ak xale yi. Te lii di raam jëm ci ñag bi, suñ ko gàttanduwul dina fa am kër, te bu fa amee kër dina yàq jigéen ñi, dina yàq xale yi, Dina yàq suñu société. Ma ciy dolli rek ne xëy na ñu bari ci yéen da ngeen gis ci télé bi, ci média yi, ay série wala ci réseaux sociaux yi yenn dérives yi. Loolu lépp ci agenda bi ñu leen di limal, maanaam pas agenda de la jeune fille, mais agenda global du nouvel ordre mondial ci la bokk. Parce que dafa am li ñuy tuddee changement, cinéma de changement de comportement. Dañuy wax ne nit ki boo ko bëggee soppi, su fekkente ne ay bind rek doyut, ay wax rek doyut, da ngay jouer film, maanaam li nga bëgg mu nekk ci moom, da nga ko koy jouer film, mu di ko gis ba yaakaar ne lii moo war a nekk. Kon coppite yu bari wala yàqute yu bari yu ñu gis suñu société te xamuñu fu mu jóge, li ko waral bokk na ci yii ñuy tegal ci suñu écran yi, suñu doom yi di ko seetaan, wala réseaux sociaux yi nga xam ne suñu doom yi ñu ngi ciy nekk ci ñun duñ ko yëg, bay gis loo xamante ne ñun ba ñuy toll ci seeni at ñun xamuñu ko woon. Li am solo nag mooy comme Yàlla dañoo wax ne bu ngeen nekkee ci ab société war a wax lu baax, digle lu baax, tere lu bon, defoo leen ko, bis bu mbugal ma di ñëw du ngeen ci mucc. Moo tax ñu naan wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Seytaane nag lam waxoon ak Yàlla suñu borom dañu ci ba tey, maanaam sa jaam yi dinaa leen wër ndomba, fu ne dinaa leen fa jaar, lu ne dinaa leen ko soppiloo, ca la nekk ba tey. Ca seytaane nag jëfatul daa may soldaawam. Soldaawam nag mooy ñii nga xamante ne ñooy wër àddina bi di signer ay convention, te convention yi dara lu dul luy yàq doomu aadama, gën koo sorile yërmaande boromam newu ci.
Macha allah, macha allah, soxna docteur Mayram Khadim Mbacke, macha allah, exposé bi am na solo te xam naa ñi ko topp A ba Z rek danañ xam mbir yëpp. Buñ ko jàngatee dëgg-dëgg sax mën nañoo wax ne ay culture yu ñëw la pour effacer ab culture, ndax culture islamique booy xool bu Sénégal lañ ko tëggee. Li ñu mën a wax ak Sénégal yàgg nañoo bëgg l'islam te seen lépp rek booy xool lañ ko jël mooy l'islam, ak sax mën nañ kaa tuddee indi benn confrontation, créer loo xam ne ñun mos nekk suñu problème daal, ndax dañuy fekk ab société dund si jàmm, nit ki di génn am dépasse am si waxin di ko jox yaay ja. Ñun suñu kër yi boo doo xool ñun suñu culture lépp yaay ji la, lu yaay duggut te yaay jigéen la, waaye ñëw fekk suñu société bëgg ñëw xulooloo, dañu ngeen da ngeen desal ginnaaw kii, da ngeen nangam lii daal, mi ngi noonu daal, lépp daal pour jox ñoom seen civilisation la. Waaw, loolu nag ñëpp war nañ see yeewu. Xam naa nga lire article boobu Amnesty International ñoo ko doon def, te booy xool ñooy bàjjani association yooyu yëpp, ñooy seen bàjjan fii Sénégal. Nga xam ne ñoom ñu ngi def, ñu ngi jël paquet ci ay moyens, lu mat 16 jours dañoo jëloon def ay atelier, am ay points yu précis, waaye lañ ci gën a attaqué nag mooy code famille Sénégal. Code famille Sénégal aussi noo ko gisee dafa nekk loo xam ne bañ koy def dafa favorable ak l'islam wala dafa favorable ak aada Sénégal. Ñoom pourquoi wala ñoom suñu mode de vie lañ bëggut? Ñoom pour ñoom jàpp nañ ne code bi nga xam ne code famille bu Sénégal bi fi Senghor defoon te moom lañ yor ba léegi, ndax dafa man lañ ñoom sax dañ ne dafa bari, dafa laal mbirum croyance ak mbirum traditionnel. Loolu tamit nga ñëw ñu si un peu loo gisee loolu ak yéen tamit pourquoi du leen gis, même leen ñu leen gis aussi, waaye Amnesty International ni ko gars yi di financé Sénégal dafa am ñoo xam ne suñu mbatit, suñu culture, suñu diine da leen di jëralut, ñu leen di gën a financé, ngeen gën a dem fépp. Et puis tamit ndax wax tamit ak dénoncer baax na lool, waaye tamit ñuy matérialiser tamit di def ñun tamit ay loi parfois comme ni ko Ànd Sàmm Jikko Yi defoon ak yeneen kii, jël ay loi yoo xam ne ñun ñu duñ nekkati sur la défensive, waaye ñu ñoo nekk sur l'attaque. Jékki-jékki gis ay points yoo xam ne jàpp na ne société bi war naa nekk ay loi yu baax, ñu koy proposer te yóbbu Assemblée nationale, bañ a bàyyi ñi nga xam ne sax ay activistes lañ wala ay féministes yi nga xam ne ñoom am nañ agenda bu leer, ñëpp xam nañ ne pour yàq li ñu tuddee famille orthodoxe bi Sénégal xamoon ci lañ nekk. Loolu leer leer na ñëpp, ak li nga xam ne l'islam la woon te nit ñi di ko dundee boole ko ak sunu aada yi, mi ngi noonu daal. Côté boobu daal bëggoon naa nga wax ñu si yéen pourquoi sénégalais yi du ngeen def association, ñu ngi leen xam parfois ngeen proposer, ndax reeteet baax na lool, waaye di proposer sax loi yi baaxut, yi baaxut, ñu dem fan ko war a changer di ko fa changer, mën a def ay loi yoo xam ne dëppoo ak suñu mbatit, dëppoo ak suñu gëm-gëm. Macha allah, bëggoon nañu aussi sa xalaat, question bu ma laaj la sax moo dugal la ko, ndax nee na daal jamono ji gis na ne ñu bari léegi dañuy fase seenu jabar yi, franchement ñu am doom yu bari ñu bàyyi leen noonu, la war duñ ko def, dañuy mujj jëkkër jabar ji day mujj di yelwaan ci mbedd mi. Loolu en tant que yéen ndayu askan wi yu mel nii, bu ngeen amee cas yu mel nii, lan ngeen siy dox? Waaw, ab société tamit même bu nee kilifteef ga ma ngi sa góor ñi, góor bu responsable la ñuy wax, waaye waxul n'importe quel góor, góor bu responsable tamit kooku mënut a yor kilifteef. Loolu tamit lu ñëpp xam na la.
Bëggoon nañu aussi nga ñëw si loolu. Sinon ñu ngi jégalu, jël nañ sa temps bi bu baax, waaye nag xam nañ ne xam-xam ak njariñ bi wàcc jar na ko. Jërëjëf, nga ñëw si dernier point bi ma la laaj. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Hamza. Xanaa ma peut-être ma tontu ci yenn question yi rek, comme heure baa ngi commencé guddi ca dañoo am yeneen engagement ci bu subaa incha Allah. Léegi bi njëkk ci question yi mooy yaa ngi jëmoon ci ñun aussi lan moo tax duñu jëmmal suñuy loi. Boo xoolee article bi nga dugal, dafa am ay article yu muy attaqué ci code de la famille. Code de la famille bi nga xamante ne 1972 la woon, ba mu amee ba léegi, laata sax ñu koy adopté, da ci kilifa diine yi liggéeyoon. Conseil supérieur islamique ca jamonoom, nga xam ne booba moo ëmboon xalifa diine yi, ci lañ ci liggéeyoon ba génne ci li nga xam ne moo ci wuteeg l'islam, ne ñun lii ak lii ak lii bëgguñ ko ñu ci àtte, duñ ci tënku. Ñu demaat ay at, ñu jëlaat kii boobu, ñu jëlaat code de la famille boobu, ay association tamit liggéeyaat ci ba ne leen lii ak lii ak lii moo nekk ci code de la famille loo xam ne dëppoowut ak suñu diine te dañ koo war a dindi, ba proposer sax code bu bees, code de la famille bu bees boo xam ne ñun moom lañ bëgg ko ci tënk njabootu diine ji, ndax moo gën a dëppook suñu diine. Mais code de la famille boobu ñu proposé, dañ ko dàq teg fële, ne duñ ko appliqué. Boobu ci jamonoy Abdoulaye Wade la woon, ñu ne duñ ko appliqué parce que Sénégal est un pays laïque. Kon bu ay proposition mi ngi fi de, ay proposition mi ngi fi, waaye nag ay autorités yu ko appliqué moo fi newut. Bu jëmee ñun ci wàllu force de proposition, fu ñu leen ne lii baaxut, jël nañ proposition tegal leen. Yaa ngi joxe exemple sànq Ànd Sàmm Jikko Yi ci loi sur la criminalisation du viol. Boobu exemple la parmi tant d'autres. Ñun aussi bu ñu leen tegalee ne leen nous sommes contre la suppression de l'autorité parentale, de la suppression de la puissance paternelle pour l'autorité parentale, dañ leen a indil suñuy argument ba pare poser waat encore sur la table le code de la famille bi nga xamante ni moom la ñu révisé. Mais boobu gëstu ko sax intéressé wu leen, waxuma laak nag naan ñu ngi koy mettre en œuvre. Donc ay proposition moom am na fi, xëy na peut-être nopp yu ko teewlu ba mën koo jëfe moom la ñu amagut ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy jiite. Léegi nag yaa ngi wax ci département ministériel yi, rawatina ministère de la famille ak ministre, ñaari ministre yu fi jaar ba tey. Waaw, boo xoolee ci ministère yi ba tey, même programme yi ñoo fa nekk, les mêmes programmes. Amoon na benn émission bu ma defoon Xalaat TV, maa ngi doon ñëwaat ci programme yi nga xamante ne moo amoon ci ministère de la famille ci régime yi passé, di dellusiwaat ba tey nekk ay programme ci ministère yi. Bu fekkente ne dañuy woote rupture, di woote souveraineté, di ne dañoo bëgg am Sénégal bu bees, mënuñoo kon ne di doxale Sénégal na nga xam ne moom lañ ko doon doxale depuis 1960 ba léegi. Te effectivement li waral ministre yi dañuy changer waaye programme yi changé wuñu, mooy ñiy financer programme yi, même finance, même organisme yooyu ñoo fi nekk boobu ba léegi. Te ñoom buñ lay financer sa département ministériel, boo bëggee am financement, dañ la naan ci lii ak lii ak lii ak lii ñun la ñuy def suñu financement. Soo ko nangoo ñu jox la, boo ko nanguwul duñ la jox. Looloo waral nga gis orientation yi yenn lay doon, nit ñee changé, mais programme yeeg li ñuy déroulé yëpp benn lay doon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.